Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala jaamu Yàlla gu mag gi ñu génn, te mooy jaamu Yàlla koor. Yàlla nañu Borom bi tabaraka wa taala nangul lépp luñ ca joxe. Comme niñ ko xamee, li jullit bi moom saa bu génne ci jaamu Yàlla, Borom bi yoonal ci moom yeneen xeetu jaamu Yàlla. Ginnaaw bi koor rombe, Borom bi tabaraka wa taala yoonal na ci ay jaamam ay xeetu jaamu yu mag. Yenn yi romb nañ ko, yenn yi ñu ngi ko dëgmal. Mu bokk ci xeetu jaamu yooyu mooy luñ tuddee alxaj, mooy aj. Ginnaaw bi koor rombe, ñu dugg ci weeru kori, mooy shahru shawwal. Shahru shawwal min ashhuri alxaj, ba bokk ci weeri aj. Kon fi mu toll nii mën na ni weeri aj tàmbali na. Looloy sababu ñu bëgg a ñëw bi iznillahi jalla wa ala wéyal liñ fi tàmbali woon, mooy risaala bi aju ci loolu, te mooy risaala bi ñu tuddee tabsiru naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walma'thuri an alsaxaaba li cheikh almuallif Abdul Muhsin ibni Hamad al Abbad al Badr xafidahu llahu taala. Tàmbali woon nañ ko fi, amuloon ci ay jotaay islam. Ñu amoon yéene nag, comme que tàmbali nañ ashhurul xaj, te mooy weeri aj, ñu ñëw wéyal loolu ñu tàmbali woon. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla ñu Yàlla dëppale, may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jëfe gi. Kon jotaay yooyu ñu fi tàmbali woon, ñu ngi taxawoon ci faslu bi mu tëroon, xafidahu llahu taala, jagleel ko almaxduraatu fi l ixraam. Almaxduraatu fi l ixraam mooy mbir yi nga xamante ni boo xasee armal rek tere na la ko. Mbir yi nga xamante ni almuhrim mooy ki xasa armal du ko def. Ci mbir yooyu na nekkoon ba yegsi woon ci almaxdur assaadis, mooy juróom-benneel. Foofu nañ taxew woon suñu jotaay yi, jotaay yi mucc. Kon tey dañu tàmbalee ci assaabi, almaxdur assaabi, mooy juróom-ñaareelu mbir mi nga xamante ni boo xasee armal rek waroo ko def, dan la ko tere. Moo tax huna yaqulu xafidahu llah: assaabiu, juróom-ñaareel bi nga xamante dañ koo tere almuhrim, mooy ki xasa armal, mu ne aqdu nikaaxi, mooy fasub sëy. Soo xasee armal doo fas ab sëy, tere nan la fas sëy. Mu ni sawaun, moo xam kaana al aaqidu zawjan aw waliyan, moo xam sëy boobu ki koy fas mooy azawju nafsuhu, mooy ku góor ki ci boppam ki bëgg soxna, aw waliyan, Wala kilifaay ndaw si, ku mën a nekk ci ñoom, daganul ci ñoom ñu def loolu. Wa kada alxitba, wa kada alxitbatu mooy labat. Soo xasee armal, tere na la tamit labat, mooy wax ak jigéen ci lu aju ci bëgg koo def soxna. Loolu tamit bokk na ci liñ la tere. Mu ni li xadiisi Usmaan ibni Affan radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yankixu almuxrimu wala yunkixu wala yaxtub. Rawahu Muslim. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni laa yankixu almuxrim, ki xasa armal du takk, du takkal kenn tamit, du mayeb sëy, wala yaxtub, du labat. Kon yu ci des du def benn, yii du ci def benn. Mu ne nag wa ida waqaa al aqdu min muxrimin lam yasix. Mu ni moom al muxrim, boo xasee armal ba noppi ba dugg ci alxaj aw al umra, nga takkub sëy wala ñu may la, nee na loolu lam yasix, wérul. Booba al nikaaxu fasid, sëy boobu baaxut. Moom lañ tuddee nikaaxu shubha, ay shubhatul aqd, mooy takk gi baaxut, baaxut. Moo tax sëy boobu suñ bëggee mu baax, suñ bëggee mu wér, li ñuy def mooy dañ koy fasaat. Moo tax fi mu ni wa ida urida wala ida urid istimraara an nikah yujaddadu al aqd, maanaam saa bu bëggee sëy boobu continuer, faaw ñu yeesal takk gi. Waaw, mais takk bu njëkk ga moom valable, baaxut. Kon sëy boobu buñ bëggee mu continuer, faaw ñu dajawaat, ñu lan, ñu fasaat ko, mu nekk sëy bu wér ci islaam. Wa illa bu njëkk ba moom dañ koy tuddee nikaax fasid, sëy bu baaxut. Kon loolu moo aju woon ci juróom-ñaareelu mbir mi nga xam ne dañ koo tere al muhrim, mooy du takk, du takkal kenn, du labat, yooyu des ko tere. Athaminu wa taasi, juróom-ñetteel bi ak juróom-ñeenteel bi liñ ko tere moom al muhrim, mu ne aljimaau wal mubashara. Aljimaa mooy mu séq ak soxnaam, séq ak soxnaam comme niñ ko xamee, séq ak moom ci sëy ak moom, loolu des la ko tere. Wal mubashara, al mubashara mooy jonjoo, maanaam yëggoo ci sëy mais jonjoo nga, jonjoo goo xam da lay jox lan plaisir, loolu tamit des la ko tere. Yooyu dañ koo tere al muhrim li qawlillahi azza wa jal, ngir wax borom bi tabaraka wa taala: alxajju ashhurun maalumaat. Mu ne lii di aj day ay weer la yu ñu xam. Aha, ashhur maalumaat, ay weer yu ñu xam la. Mooy yan weer? Mooy weer yu ñu ne shahru maada? Shahru shawwal. Ak ban shahr? Shahru dhil qa'da, mooy bi ci topp. Ak ban shahr? Shahr dhul hijja. Waaye nag du lépp fi shahru dhul hijja, fukki fan yi njëkk ci shahru dhul hijja, maanaam ñaari weer yi ak fukki fan yooyu. Loolu la borom bi namu fii ci alxajju ashhuru maalumaat. Mu ni nag moom tabaraka wa taala: fa man farada fihinna alxajja, ku Yàlla dogal ci moom mu tàbbi ci aj, borom bi nee na fala rafasa. Fala rafas mooy bu mu def aljimaa wa muqaddimatuhu, maanaam lépp luy relation boobu ci séq ak sa soxna wala la koy laytaayal, bu ci tàbbi, fala rafas. Wala fusuuq, bul tàbbi tamit ci bépp bàkkaar, bàkkaar bu mën a doon, mooy jamiul maasi comme ni muy ñëwee ci kanam. Wala jidaala fi lxajji, boo xasee dugg ci aj gi tamit tere nan la werante bu amul benn njëriñ.
Loolu des la koo tere. Mu ne nag fii xafidahullah: wa yadxulu fi rafathi alistimtaau binnisaai biljimaa fi lfarji aw almubashara fi ma duunahu. Mu ne fii day dugg ci ar rafas, al istimtaa mooy bànneexu, binnisaa ci jigéen, bil jimaa'i ci nga séq ak moom, fil farji ci pëyam, parce que loolu mooy jimaa, mooy sa pëy fàddu ci pëy ndaw si, loolu des la ko tere. Awil mubashara, wala boog yow sa pëy fàdduwul ci pëyu ndaw si, mais yéen a ngi doon jonjoo, waaw, yaa ngi doon jonjoog moom, loolu des la ko tere. Mooy jonjoog moom fii ma duunahu, fii ma duuna al farj, loolu des la ko tere. Naka noonu kama yadxulu fihi alfuxshu min alqawli walfi'l, day dugg ci loolu ba léegi. Alfuxshu mooy lu ñaaw rek, lépp lu ñaaw, moo xam ci ay wax la wala ci jëf. Maa nit ki bu xasee armal, lépp luy wax ñu ñaaw, rawatina lu aju ci bunt bi aljimaa ak yu ni mel, loolu des la ko tere, waroo ko def. Moo tax fii mu ni wa yadxulu kama yadxulu fihi alfuxshu min alqawli walfi'l. Walfusuqu jamiu almaasi, comme ni mu rombe. Alfusuq liñ ci namm fii mooy jamiu almaasi, mooy mboolem bakkaar yi, mboolem mooy yi dees la koo tere, moo xam fi xaal ihram wa fi gayrihi. Naam. Mu ne wal jidaalu almamnuu, jidaal biñ la tere nag mooy werante biñ la tere. Mu ni maa kaana bil baatili, waaw, wal jidaalu alladi yatarattabu alayhi adaawatun wa bagdaa, mooy werante boo xam la ciy juddoo mooy noonu ak bañante, te loolu mooy al jidaal bi maada baatil, mooy lu tegewul ci dëgg. Mu ne wa amma al jidaalu billati hiya ahsan, amma nag werante boo xam dafa tege ci na mu gën a rafetee, li idhaari alxaq, ngir fesal dëgg, fala ba'sa bihi, loolu amul solo, may nan la ko. Su fekkee idhaarul xaq, leeral dëgg moo la tax a jug, delloo neen, fala ba'sa bihi, loolu may nan la ko. Bal huwa ma'muur, loolu sax dees la ko digal. Bal huwa ma'muurun bihi, loolu dees la ko digal, li qawlillahi azza wa jal: wa jaadilhum billati hiya ahsan, wa qawlihi: wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan, illa billati hiya ahsanu illa alladina zalamu minhum. Comme ni ko Yàlla diglee ci laaya yi, mooy nañu dàggasante ca na mu gën a rafete, maanaam dàggasante boo xamante ni la ci dugal mooy leeral dëgg, fesal dëgg. Te borom bi nee na boobaa buy am na ngeen ko def ci anam gam gën a rafetee, comme ni nga ko waxee ci ñaareelu laaya ji tamit: wala tujaadilu ahlal kitaabi, bu leen dàggasanteeg ñooñ téere, illa billati hiya ahsan, ci lu nam gën a rafetee, waaye illa alladina zalamu minhum, ba mu des ñi tooñ ci ñoom. Waaw, ñooñu moom jarul rafetal jëme ci ñoom. Mu ne nag gannaaw loolu, walam yathbut an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sunnatun fi ma yalzamu man baashara aw jaamaa wa huwa muhrim. Mu ne nag dara ñëwul rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna, maanaam sunna bu jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ni lii day daa war képp ku séq ak soxnaam wala mu jonjoog moom fekk mi ngi armal. Amul benn nas, ay benn texte bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax li war kooku. Mu ne wa innama jaa fihi aathaarun an baadi saxaaba, li ñëw ci wet googu mooy ay aathaar, mooy lu bàyyeekoo ci saxaaba yi. Minha, bokk na ci yooyu, mooy maa rawaahu Amr bnu Shuayb an abihi anna rajulan ataa Abdallah bni Amr yasaluhu an muhrimin waqaa bimraatin. Nee na bokk na ci yooyu mooy li mu solo moom Amr ibn Shuayb jële ci baayam, mu ne dafa am benn waay bu dikke woon Abdullah ibn Amr di ko laaj ci waajoo xam dafa armal, waaye ba mu armalee ba noppi nag Mu séq ak jigéen. Nee na fa ashaara ila Abdullah Ibni Umar, maanaam moom tontuwu ko de, waaye da ko joxoñ ni ko dellul nga dem ci Abdullah Ibni Umar nga laaj ko masala boobu. Fa qaal, mu ne ko idhab, loolu la ko wax, idhab ila dalika fa salhu. Waaw, loolu la ko wax, ni ko demal ci kële te mooy Abdullah Ibni Umar nga laaj ko masala bi. Qaala Shuaybun, Shuaybu ni fa lam yaarifu rajulu, bi mu ko joxoñee Abdullah Ibni Umar xamu ko. Nee na fa dahabtu maahu, ma ànd ak moom, ay ma ànd ak moom ci Abdullah Ibni Umar. Nee na fa saala Ibna Umar, bi mu ñëwee mu laaj Ibni Umar, Ibni Umar tontu ko. Lan la ko tontu? Fa qaala, mu wax ko batala xajjuka, yow day sa aj yàqu na, ah, sa aj yàqu na, aj gi baaxut. Fa qaala rajulu, waa ji ni ko ah waaw, fa ma asnau, léegi nu may def? Qaala, mu ni ko uxruj, génnal, uxruj maa annaas, génnal nga ànd ak nit ñi, wasna ma yasnaun, nga def la ñuy def. Fa ida adrakta qaabilan fa xujja wa ahdi. Mu ni ko génnal nga ànd ak ñoom, lépp lu ñuy def rek nga def ko. Bu Yàlla dogalee nag déwén ak jàmm aj fekk la fi, bu boobaa nga ñëw aj, waaye daa di rendi liñ tudde alhadi. Nee na fa rajaa ila Abdullah Ibni Amr wa ana maahu fa axbarahu. Nee na mu delluwaat ci Abdullah Ibni Amr ba mu njëkke, Shuaybu ni maa ngi ànd ak moom, mu daal di koy nettali lañ ko ibbee. Fa qaal, mu ni idhab ila Ibni Abbas fa salhu, mu ni ko demaatal ci Ibni Abbas nga laaj ko. Qaala Shuaybu, Shuaybu ni fa dahabtu maahu ila Ibni Abbas, nee na ma ànd ak moom dem ci Ibni Abbas. Fa sa'alahu, mu laaj ko. Fa qaala lah, mu ni ko, fa qaala lahu kama qaala Ibnu Umar, mu wax ko comme li ko Ibnu Umar wax rek, maanaam mu ibbee ko comme ni ko Ibnu Umar ibbee. Nee na fa rajaa ila Abdullah Ibni Amr wa ana maahu fa axbarahu bima qaala Ibnu Abbas, mu daal di koy nettali ba léegi ni Ibnu Abbas wax. Thumma qaal ma taqulu anta, yow nag loo may wax, yow loo may ibbee? Fa qaala, mu ni ko qawli, sama wax daal, mithla ma qaala, maanaam li Abdullah Ibni Umar wax, Abdullah Ibni Abbas wax ko, mooy sama wax, mooy sama wax. Xadis boobu rawahu alxaakim wa qaala hada xadisun thiqaatun ruwaatuhu xufaad wa huwa kal axdi bilyadi fi sixati samaaci Shuayb ibni Muhammad an jaddihi Abdullah ibni Amr, wa waafaqahu aldahabi wa rawahu albayhaqi min tariqi alxaakim wa qaala hada isnaadun saxiix. Naam, kon xadis bi càllale gi càllale bu wér la, te dañ ci jàngee ni wér na ni kat ni Shuayb ibn Muhammad mi kat dégg na ci maamam mooy Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu. Mu ne nag wa fiihi dalil, kon dañuy jàngee ci xadis bi ni tegtal bu wér ala sixati samaaci Shuayb ibn Muhammad ibn Abdullah min jaddihi Abdullah ibn Amr. Kon loolu des koy jàngee ci asar bi ni moom déggee na ci maamam. Mu ne wa hada al athar, athar bii ñu toxalee ci moom, alsaxiix, te mu nekk athar bu wér, ittafaqa fiihi qawlu Abdullah ibni Amr wa Abdullah ibni Abbas wa Abdullah ibni Umar radiyallahu anhum ajmain. Kon ñoom ñépp seen wax dëppoo na ci. Dëppoo na ci lan? Dëppoo na ci ala fasaadi xajji man jaamaa walmudiyi fiihi walxajji min qaabilin walhadi. Maanaam dëppoo nañ ci ni aju ki joteeg soxnaam gannaaw ba mu armale ni kooku ajam yàqu na, waaye aj googu gannaaw ba mu yàqu da ciy wéy, day wéyale aj googu, waaye année bii di ñëw bu Yàlla yombale day aji, waaye mu daa di rendi luñ tuddee alhadi.
Mu ni wa qawluhum fihi uxruj maa annaas wasna ma yasnaun yadullu ala anna dalika waqaa fi xaali ixraamihi qabla altaxallul al awwal. Naam, mu ni loolu day tegtale ni wax jiñ ko wax ni ko uxruj maa annaas, génnal nga ànd ak nit ñi, wasna ma yasnaun, la ñuy def nga def ko, loolu day tegtale ni ñoom wala waa ji ci boppam loolu bi mu koy gaar mi ngi ko gaar ci jamono jam ixraame, mooy jamono jam armale, waaye qabla lu jiitu muy def attaxallulul awwal. Attaxallulul awwal mooy simmeeku gu njëkk, mooy simmeeku gu njëkk gi al muhrim di def gannaaw ba mu armale. Te loolu mi ngi am gannaaw baada ramyi al jamara, baada ramyi jamarat al aqaba wal xalq aw taqsir, maanaam gannaaw ba mu sànnee jamratul aqaba, gannaaw gi mu watu wala mu wàññi karaw comme niñ ko rombe. Maanaam su fekkee jimaa bi dafa am, su fekkee jimaa bi dafa am qabla hada taxallul, lu jiitu muy simmeeku bu njëkk bi, ak gi yàqu. Léegi su fekkee dafa am nag ginnaaw baada taxallul al awwal, fekkee dafa jimaa, ndax aj gi day yàqu? Ah, ndax aj gi day yàqu bu boobaa? Bu boobaa aj gi du yàqu, te dina ñëw ci kanam, am dina leer ci kanam. Kon su fekkee jimaa bi bi muy am dafa am qabla taxallul al awwal, te mooy qabla rami jamrat al aqaba wal xalq aw taqsir, booba aj gi dafay yàqu. Mais fekkee dafa am ginnaaw loolu, aj gi du yàqu, waaw, donte jimaa na mais aj gi du yàqu. Te loolu dina gën a leer bu ñu avancé ci kanam. Mun nag wal hadi huwa fi lxaqiqati fidya badanatun tunxaru wa tuqassamu ala fuqaraa alxaram. Naam, mu ni wal hadi, li ñu namm ci nag al hadi fii te ñu tudd ko ci asar bi, fi lxaqiqa fidya la, parce que fidya dafa wuute ak alhadi, ndax almutamatti wal qaarin dina ñëw ci kanam, ñoom seen aj gi ñu taamu noonu di ko def day ànd ak alhadi, day ànd ak alhadi. Mais loolu ñuy rendi noonu ñoom, loolu ñuy rendi noonu, dam boobu lu ñu ko tuddee damu shukraan la, maanaam deret dañ koy tuur ngir sante ko Yàlla, maanaam dañuy tuur deret ji ngir sante ko Yàlla, Yàlla mi leen yombalal ci benn safar, benn tukki, ñu boole ci al umra ak al hajj, jooxe ko. Gannaaw gi ñu tuur deret jooju ngir sante ko lan? Sante ko Yàlla. Amma al fidya nag, al fidya li koy waral benn dañ naan tarku waajib, mooy loola waroon ci aj gi nga war koo def nga bàyyi ko, wala fi'lu mahdur, wala lu la tere woon nga def ko. Aha, lu la tere woon nga def ko. Moo tax dam boobu deret jooju ngay tuur bokkut ak deret ji kële tuuroon. Kee deret ji mu tuur dañ koy tudde lan? Damu lan? Damu shukraan. Mais yow sa deret ji ngay tuur, moo xam da ngaa bàyyi waajib wala da ngaa def mahdur, damu lan la? Damu jubraan. Kon am na différence, am na différence. Mooy yow deret ji ngay tuur da nga koy tuur ngir dañ la koo gàll li nga def wala li nga bàyyi. Moo tax mu ni wal hadi liñ ci namu fii fi lxaqiqa daal fidya la, mooy badanatun tunxar wa tuqassamu ala fuqaraa alxaram, mooy day rey gileem mu daal di koy séddale ci fuqaraa alxaram. Mu ne nag wa ida waqaa aljimaau, bu fekkee nag jote gi mu jotee soxnaam dafa am baada taxallul al awwal, gannaaw ba mu simmeeku simmeeku bu njëkk, Te wax naa sànq mi ngi am baada ramyi jamrati al aqaba wal xalq aw taqsir. Su fekkee dafa am ci jamono jooju, mu ni fala yafsudu bihi alxajju, aj gi du yàqu, aj gi yàqul ci loolu. Waaw, aj gi yàqul ci loolu ittifaqan, loolu ak dëppoo da cee am. Wal fidyatu fihi shaat, boobaa fidiya bi lan lay doon? Shaat lay doon, shaat mooy gàtt. Donte loolu xilaaf la bayna al fuqaha, ñu ni bu fekkee dafa jimaa qabla taxallul al awal day rey badana, amma baada taxallul shaat, loolu werante la ci ñoom. Am na ñu ni moom fii kilal xaalatayn li muy rey mooy shaat, loolu la maanaam wax ji da cee yaatu, mais moom lii la tarjiix moom mooy bu njëkk bi day rey badana, séddale ko ci fuqaraul xaram, bu fekkee ñaareel bi la mu daal di rey shaa. Te lii différence ba léegi entre al fidya wal hadi, tey al mutamatti wal qaarin, tey bu rayoon hadiya am na sañ-sañ lekk ci, maanaam islam interdit wu ko mu lekk ci. Amma al fidya moom, fidya bi soo ko xasee rey, est-ce que di nga am droit lekk ci? Ah, amoo droit lekk ci. Lépp dañ koy sarax, dañ koy sarax ñan? Dañ koy sarax fuqaraul xaram, amoo sañ-sañ lekk ci. Kon loolu tamit beneen farq la boo xamante ni am na seen diggante ñoom ñaar, bayna al hadi wal fidya. Gannaaw loolu mu ni wa amma al umratu, fekkee nag umra la nag moom, fa ida waqaa al jimaau fiha qabla alsaayi aw altawaaf fasadat al umra. Su fekkee nag umra la moom, nga seqi ci ak sa soxna lu jiitu alsaayi aw altawaaf, te mooy tawaaful qudum, fasadat al umra, maanaam umra bi day yàqu moom. Wa atammaha fasida, da ngay yeggale umra bi waaye da nga koy yeggale ci kaw gannaaw ba mu yàqoo. Wa ata bi umratin badalaha, gannaaw gi day indi beneen umra badala hadihi al umra. Waaw, mi ngi armale ci al miqaat, mooy miqaat bi mu njëkkoon a armale, fa lay dem armala daal di indiwaat beneen umra bu bees gannaaw ba bale yàqoo. Wa alayhi fidya, moom tamit war na ci moom fidya, wa hiya shaat, mooy gàtt bu muy rey, tuwazzau ala fuqaraa al xaram, dañ koy séddale ñi ñàkk dëkki xaram bi. Mu ni wa in faala dalika ba'da alsa'yi wa qabla alxalqi aw altaqsir fa inna al umrata la tafsudu. Su fekkee nag loolu da koo gaar ba'da alsa'yi, gannaaw ba mu dawee, ba mu defee safa wal marwa, lu jiitu muy wat wala muy wàññi karawam, fa inna al umrata la tafsudu, kooku umram boobu yàquwul. Waaye wa alayhi, war na ci moom alfidya, dina def lu tudde alfidya, wa hiya shaa, gàtt la boo xam da koy rey, ñu seddale ko ci fuqaraul xaram. Wa in baashara fi ma duna alfarji wa anzala lam yafsud xajjuhu. Wa in baashara, bu fekkee dafa jonjoo nag, fi ma duna alfarj, ci lu dul payu ndaw si, jonjoo nga ak moom ba nga gis nga maanaam nga yëg sa bopp am lu génn ci yow, nga génne ndox mi góor di génne, ñu tuddee al inzal, mooy inzalul mani. Bu boobaa lam yafsud xajjuhu, aj gi yàqul, li anna mithla dalik lam yajid fihi xadd. Waaw, islam warulu ci alxadd. Fa huwa fi lxukmi duna aljimaa fi lfarj alladi yafsudu bihi alxajj. Fa wuteeg aljimaa bi nga xamante ni moom romb nañu ni day yàq aj gi. Aljimaa mooy seq ak moom sa pay tabbi ci payu ndaw si. Loolu moom su xasee am moom qabla taxallul al awwal, mooy aj gi yàqu xalaas. Naam. Wa alayhi badana, booba la ko war mooy badana, mooy gileem goo xam dees na ko rey moom, ida kaana qabla taxallul al awwal, wa ida kaana ba'dahu fa alayhi shaa. Naam. Tayib, kon ci tënk rek, jimaa moom bu xasee am, laa yaxlu min xaalayn, maanaam du génn ñaari situation yi: soit dafa jimaa Qabla taxallul al awwal, boobaa lan mooy jur aj gi wala umra bi? Day yàqu, day yàqu. Lu muy def bu boobaa? Day yeggali aj gi, déwén ak jàmm mu ñëw ajaat, daal di lan rendi lu tuddee alhadi. Ah, léegi su fekkee jimaa bi dafa am baada taxallul al awwal, est-ce que aj gi day yàqu? Ah, aj gi du yàqu, aj gi du yàqu. Boobaa muy def, day continuer aj gi, waaye mu rendi alfidya, daal di koy seddale alfuqara. Naam. Mu ne nag wal mar'atu mithlu arrajul, almar'atu mithlu arrajul fi ma taqaddam, illa ida kanat mukraha fa innahu la yalzamuha fidya. Ba mu des jigéen nag, jigéen moom daanaka moo góor ñoo yem ci wet googu, ba mu des nag, ba mu des moom jigéen googu bu fekkee dañ koo forcé. Waaw, fekkee dañ koo forcé ci loolu ba mu am, boobaa moom laa yalzamuha fidya. Waaw, fidya waru ko, ndax des ko forcé loolu. Waaw, kon loolu moo aju woon ci faslu boobu mu tëroon, tuddee woon ko maxduratun fi l ihram. Gannaaw loolu nag day ñëw ci li tëj téere bi ëpp ci solo lool daanaka, mooy sifatul umrati wal xaj. Léegi melokaanu al umra ak al xaj. Benn bi day njëkkee ci al maanaam ijmaalan, ci mooy mbëmbëstal ko, wax ko ci lu tënku, waaye wa tafsilan après mu faram fàcce ko. Kon fii fasl bi mi ngi ko tuddee sifatul umrati wal xajji ijmalan wa tafsilan, melokaanu al umra ak al xaj ijmalan, ci mbëmbëstal. Waaw, mooy wax ko ci lu tënku, gannaaw gi mu ñëw ci teqale gi, mooy faram fàcce ko. Kon day tàmbalee ci sifatul umrati ijmalan, tënkal la lan mooy melokaanu umra ci lu tënku rek. Naam, bi ci njëkk nee na an yuxrima biha min al miqaat, mooy day armal ci miqaat. Romboon nañ fi ñu tudd fi ay miqaat, ku nekk ak fi mu war a armale. Bu ñëwee ba ci miqaat yooyu fi mu war a armale, day armal. Su jógee foofu, la ca topp mooy wa yatuufu bil bayti. Bu ñëwee mu wër néeg ba, ñu tuddee tawaaf maada, tawaaful qudum. Bu ñëwee mu wër néeg ba. Wa yasaa bayna safa wal marwa. Bu paree ci loolu, la ca topp mooy assaayu bayna safa wal marwa, mooy mu daw diggante safa ak marwa. La ca topp mooy summa yaxliq aw yuqassir. Ba ca topp mooy mu watu, te mooy li gën, su ko mënul mu wàññi boppam. Lii ci tënk mooy al umra. Ah, boo doon tënk umra mooy lii. Kon maanaam amalul umra bëriwul. Ah, maanaam moo gën a yomb lan al umratu, ay jëfam moo gën a yomb lan al hajj. Naam, waaye nag mu ni wa yakunu ihraamu ahli makkata lil umrati min xaariji al xaram, mooy bu fekkee yow waa Makka nga, waa Makka nga war a arma, faaw nga génn alxaram, nga dem ci alxil fi l umra, nga armal, nga doog a duggaat Makka def sa umra. Baynama alxaj moom mën ngaa armale sa biir kër ci Makka fi nga nekk. Amma al umra moom faaw nga génn alxaram dem ci alxil, mooy biti xaram bi, nga armal duggaat doog a mën a umra. Moo tax fii mu ni wa yakunu ihraamu ahli makkata lil umrati min xaariji alxaram, faaw ñu génn xaram bi. Kon loolu ci tënk mooy sifatu al umrati ijmalan.
Ñaareel bi mu ni wa sifatul xajji ijmaalan, soo doon tënk sifatul xajj ijmaalan ci lu tënku, nee na an yuxrima al afaaqi bihi min al miqaat. Nee na dafay armal al afaaqi. Al afaaqi mooy al xaaj al qaadim min xaarij al mawaqit, mooy ki jóge ci biti mawaqit. Masalan waxoon nañ fi ni al afaqi ñii la, mooy ahlul madina, ñoom fu ñuy armale romboon nañ ko, Dul Xulayfa, ñoom foofu nañuy armale. Bu dee ahlu Sham ak Misra ak Maghrib ak yu ni mel, ñoom ñi ngi armale fan? Al Juhfa. Naam. Bu dee ahlu Najd, qarnul manazil. Bu dee ahlul Yaman, Yalamlam. Kon al afaqi mooy ñooñu bu ñu ñëwee ba ci seen miiqaat yooyu dañuy armal, loolu moo ci jiitu. Lii nag xëy na mbëmbëstal la rek, mais bu ñu ñëwee ci sifatul xajji tafsilan dana gën a leer, bu nekk dinañ ci taxaw, waaye fi day tënk rek. Kon bu ñëwee ba foofu dafay armal, waaye mu ni wa yuxrimu bihi ahlu Makka walmuxilluuna biha min al afaqiyin min Makka. Ahlu Makka ak ñam fa fekk ci al afaqiyin, ñoom bu ñuy armal fa nañuy armale, duñ génn Makka, mën nañu armale foofu. Mais ku dul ñoom al afaqi bu rombee bërëb yooyu ñu wax, moom dafay wàcc mu armal fa doog a dem Makka. Naam. Bu loolu noppee nag mu ni wa yatuufu alqaarinu walmufrid lilqudum wa yascayaani bayna alsafa walmarwa wa lahuma an yuaxira alsacya liyatiya bihi bacda tawaafi alifaada. Bu loolu xasee am ba noppi, mooy armal ngeen ba ñëw nag. Léegi alqaarin façon aj la ci aji, dinañ ci ñëw yaatal ko. Al mufrid façon aj la tamit ba léegi, mooy lifraad. Ñoom bu ñu ñëwee dañuy def tawaaf bi ñu tuddee tawaaful qudum. Tawaaful qudum mooy wër Kaaba gi. Gannaaw ga ñu daw bayna safa wal marwa, wa yas'ayaani bayna safa wal marwa, gannaaw ga ñu daw diggante as-safa wal marwa. Waaye walahuma, may na leen ñoom ñaar ñooñu, an yuaxira as-sa'ya, moo ñu yeexee daw boobu, li yatiya bihi ba'da tawaafi al ifaada. Waaw, mën nañ koo def ba gannaaw ba ñu defee leen tuddee tawaaful ifaada, mooy tawaaf bi nga xamante ni moom ruknun min arkaan alxajj, waxoon nañ ko, romboon nañ ko fi. Tawaaf boobu moom ponk la ci ponk aji, te ci tawaaf boobu gannaaw ba nga ko defee ba noppi ci ngay doog a am li ñu tuddee at taxallulu thani. Waaw, mooy taxallulul awwal moom comme niñ ko rombee, soo ko xasee def moom may nañ la kullu shay, lépp ba mu des illa nisa, ba mu des jigéen, mooy jimaa. Amma baada tawaaf al ifaada moom may nañ la lépp ba ci jigéen ko ci seq ak sa soxna. Kon maanaam mën na koo yeexe, waaw, mën na yeexe ñoom ñaar ñooñu as-sa'i pour indi ko gannaaw tawaaf boobu, mooy tawaaful ifaada. Gannaaw loolu mu ne wa yakunu alxujjaaju fi lyawmi althamini wa laylati altaasi bi Mina. Mu ne alxujjaaj gannaaw loolu mooy juróom-ñetteelu fan bi ñu tudde yowmu tarwiya, yowmu thaamin, wa laylati taasi ak guddig juróom-ñeenti fan dañuy nekk fa la ñu tuddee Muna, foofu la ñuy nekk, ñoom ñëpp fa la ñuy nekk. Thumma gannaaw gi yati alxujjaaju bilwuquufi bi Arafa, buñ fa jógee dañuy dem Arafa ñu taxaw fa. Fi lyawmi taasi mooy juróom-ñeenteelu fan bi ci Zilhijja. Buñ fa jógee Almabit bi Musdalifa moo ci topp, mooy jóge foofu dem fanaani Musdalifa. La cay topp mooy ramyu jamratul aqaba. Moo tax mu ni wa yarmi jamratul aqaba yowma al iid, mooy bisu iid dafay sànni li ñu tuddee jamratul aqaba. Wa yanxaru hadiyahu, mu rendi wala mu loj hadiyam, in kaana alayhi hadi, su fekkee hadi da ko war. Wa yaxliqu rasahu aw yuqassiruhu, maanaam mu wat bopp bi wala mu wàññi ko. Waxoon nañ fi ni alxalq afdal, wat moo gën. Wa yatuufu tawaaf al ifaada, gannaaw gi ci lay def tawaaf al ifaada, mooy bi nga xam te ne rukn la min arkaan al xaj. Wa yas'a bayna safa wal marwa, ginnaaw gi mu daw diggante safa ak marwa, in kaana mutamattian wa kada alqaarin wal mufrid. Waaw, su fekkee mutamatti la, mooy ajug tamattu la tànn, aw kaana alqaarin wala ajug qiraan la tànn, wala mufrid, kaana mufridan. Bu fekkee ida lam yas'aya, bu fekkee dawuñu woon maa tawaafi alqudum, maanaam gannaaw bañ paree ci tawaafu alqudum mën nañ koo indi ci jamono jooju. Thumma yabiitu bi Mina, la ca topp mooy fanaan Mina layaali ayaami tashriq, mooy fan guddi fan yi tuddee ayaamu tashriq. Waaw, mooy ñetti fan yi topp ci tabaski, fan ñu nekk, fan ñi fanaan. La ca topp mooy wa yarmi aljamarat althalatha, mooy mu sànni ñetti jamra yi, romboon na fi, mu sànni ko ci fan yooyu, mooy ayaamu tashriq baada zawal, gannaaw njolloor. Thumma yuwaddiu albayt indama yuridu mugadarata makkata bi sab'ati ashwaaq. Après mu daal di dénk nag néeg ba, tàggatoog néeg ba, def leen tuddee lan? Tawaafu maada? Tawaafu maada yuwaddiu albayt, lu muy tàggatoog néeg bi, day def tawaafu alwada, mooy wërug tàggatoo gi, maanaam wër néeg bi juróom-ñaar yoon, tàggatoo ko néeg, tàggatoo ko néeg bi. Léegi aj gi jeex na. Léegi aj nañ fi ajug ijmaa, ajug ba mbëstal, maanaam lii ci tënk. Léegi lii boo ko tasawuree, maanaam boo toogee nga tasawur ko, nga imaginer ko ni mu la ko waxee nii, noonu nañu aje. Mais lii da cay aju ay masail yu bari, maanaam tënk na ko nii mu tënku, mais détail bi lii lépp xoolal, daanaka li ëpp ci téere bi lii lépp aj gi lay détail, ndax masail yi ci aju moo bari, dafa laaj ab détail. Moo tax day ñëw ci tafsil a'mal al umra wal hajj. Naam, ban heure ñu noonu? Naam, kon day ñëw ak ñun ci teqale nag a'mal al hajj, mooy yaatal a'mal al hajj wal umra. Bi ci njëkk nee na al isticdaadu lil ihram, mooy nag préparation pour def liñ tuddee al ihram, mooy armal. Loolu moo ci jiitu, ndax pour nga tabbi ci al umra aw al hajj faaw nga armal. Gannaaw ba nga armale ba noppi, nga daa di yéene nag tàbbi dugg ci jëf yooyu. Moo tax fi mu tàmbale loolu al istidaadu lil ihram. Yaqulu xafidahu llah: ida araada almuslimu al umrata aw al hajj wa kaana safaruhu biltaira aw bilsayaara min amaakina qariba min almawaqit kalmadinati, fa yumkinuhu al istidaadu lil ihrami wa huwa fi manzilihi. Mu ne jullit bi bu bëggee def li ñu tuddee al umra wala mu bëgg a aj, te tukkeem bi muy tukki da ko jaara ci Fafal naaw mooy ci avion wala ci wata, ci bërëb yoo xam bërëb yu jige la, jige ay mawaqit yuñ tuddoon, mel ni miqaatu ahli almadina, Dul Xulayfa. Waaw, mu ni kal madinati, mu ni fa yumkinuhu, kooku day dana jàppandi ci moom, mën naa defee al istidaad, mooy waajalu ci mu armal, wa huwa fi manzilihi, fekk ko mi ngi ci biir këram, mën naa waajaloo foofu. Fa yaxudu ma yaxtaaju ila axdihi, mu jël lépp lu mu soxla ci moom pour jël ko. Waaw, nga jël lépp loo bëgg a jël ci yow, ci loo am soxla nga ko, ka taqlimi al adfaar, wàññi say we, wa qassi shaarib, wàññi say mustaas, wa xalqi al aana, wat sa karaw naq, wa natxi al ibitayn, suqi sa karaw puqutaani, wa ligtisaalu, ak sangu lil ihram pour armal, wa tiib, ak laal gët. Te yëpp waxoon nan ni boo xasee ihram des la ko, tayib, des la ko tere. Naam, boo ca noppee, wa lubsil ida, mooy nga sol al ida, mooy sër bi ngay taraxlaayoo, ngay woddo, war rida, ak làmbaay bi, mooy li ngay làmboo sa kaw, yooyu yëpp nga jël ko. Wa ida kaana al ihraamu, su fekkee nag ihraam bi dafa nekk baada duxuli ashri dil xijja, dafa nekk gannaaw duggug ashru dil xijja, mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, wa huwa yuridu an yudaxiya, fekk dafa bëgg a tabaski moom, da nga bëgg a tabaski, bu boobaa fala yaxudu inda al ihraami min shaarihi wa adfaarihi shay'a, kooku duñ ko permettre mu jël ci ay weem wala ci karawam dara. Waaw, limaada? Li xadiisi Ummi Salama radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida raaytum hilaala dil xijja wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi. Rawahu Muslim. Ci xadiisu Ummu Salama bi radiyallahu anha, annabi sallallahu alayhi wa sallam dani suñu gisee weeru dil xijja, mooy weeru tabaski, suñu gisee weeru tabaski mu teru, kenn ci ñun bëgg a tabaski, bëgg a rendi ci bisu tabaski, bu boobaa du dagan ci moom mu jël lenn ci karawam wala ci ay weew. Moo tax yeneen bi ne fal yumsik, na téewu ci jël ci karawam lenn wala ay weew. Xadis boobu rawahu Muslim. Mu ni wala yadxulu fi dalik, du dugg ci loolu nag, loolu kees kenn du ci boole taqsiru ras inda intihaihi min al umra fi al ashr, maanaam wàññi sa bopp gannaaw ba nga paree ci umra fi al ashr, ci 10 fan yooyu, li anna dalika waajib min waajibaati al umra, ndax kat warteef la ci warteefi al umra, mooy gannaaw ba nga paree nga lan nga watu wala nga wàññi. Fa ida marra bil miqaat, su rombee miqaati, aw xaadaahu jawwan aw barran aw baxran, nawa duxula fi nusuki alladi yuriduhu min umratin aw xajjin wa umra. Su rombee, su fekkee dafa romb benn ci miqaat yooyu, wala mu tolloog moom, moo dafa nekk ci jaww ji, wala dafa nekk ci jéeri ji, wala dafa nekk ci biir géej gi, mu yéene dugg foofu, boobaa day yéene, yaani nawa, day yéene ak duxul fi nusuk, day yéene mu dugg ci nusuk alladi yuriduhu, maanaam li mu bëgg a jaamu Yàlla gi mu bëgg a jooxe ci façon yooyu, moo xam umra la, moo xam aj la, moo xam aj gu ànd ak umra la, bu mu ci bëgg rek mu daal di koy yéene. Wa ida marra bil miqaat, su rombee miqaat yooyu ñu jotoon a tudd, wa qad jaa min makanin baidin, jóge ci place bu sori, kal yamani, mel ni al yamani ki bàyyee ko Yaman, alladi marra bi Yalamlam, xam day romb Yalamlam, nga xam mooy miqaatam, fa innahu yanzilu fiihi, foofu lay wàcc, wa yastaciddu lil ixraami bil igtisaali wa axdi ma yaxtaaju ila axdihi Wa lubsi l idaari wa ridaai thumma al ihraamu minhu. Kon day wàcc foofu, préparé foofu ci ihraamam, ci sangu, jël lépp lu mu soxla ci moom pour mu jël ko. Gannaaw ga mu sol, mu taraxlaayoo làmbaayam boobu, woddoo sërëm boobu, thumma al ihraamu minhu, mu ihraamee foofu. Waaw, parce que foofu mooy miiqaatam moom. Al yamani waxam romboon na fi ñu ni miiqaatam mooy fan? Yalam la. Naam, su ko defee moom foofu lay armale, fas yéene nag dugg ci li mu yéene pour joxe ko. Kon huna naqif, dañuy taxaw foofu, ndax li ci topp, faslu bi mu ci toftal mooy al ihram, lu aju ci ihram, armal boobu li ci aju. Ko defee jotaay bi di ñëw bi iznillahi jalla wa ala ñu dugg ci man koo faram fàcce, ndax lu yaatu la, étape la par étape, comme ni mu ko tënkee fële, dañ koy jël étape par étape ba baa muy jeex. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.